Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Minhaju Sunnatun Nabawiya 1 2 3, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboole ñu jéggal, di santaat borom bi bu baax ci may gim ñu may ñu teewaat fii ci biir kër gi ci sunu émission bii nga xamante ne mooy seen émission thème de la semaine, nga xam ne danañ ci ànd ak suñu mbokk, suñu soppe, suñu xarit Seyda Fatima Lo bu Touba, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu sàmm ko te gën ko dëgëral. Comme ni ñu leen ko waxee woon sànq, émission bi gëjoon naa am, ñu ngi koy jéggalu ñëpp. Te incha allah émission bi ñëwaat na ak beneen thème bu ama ama am solo, comme niñ ko baaxoo daan defe rek. Thème bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tey mooy suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ni ñoom mënuñoo supporter wujj, mënuñoo supporter wujj, mënuñoo supporter seen borom kër utal leen wujj, ak kum ci mën a doon, mooy aaw ba, muy ñaareel ba, muy ñetteel ba, muy ñeenteel ba. Am na ci jigéen ñi ñoo xamante ni bu leen seen borom kër utalee wujj, jaral na leen ñu génn kër ga dem gi denc sëy ba ba set wecc. Ñii mu jaral leen ñu def jéye ju rëy, mooy ñu def seen borom kër loo xam dañ leen koy waxal ba faw. Ñii mu jaral leen yeneen ak yeneen ak yeneen. Te incha allah ci suñu mbokk yooyu lañ bëgg a waxtaane. Seyda, tafaddali mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla muy borom jàmm dolli ñu jàmm. Di jël nuyoo bi jëm ci groupe bi, daal di koy jox soxna Seyda Mariam, mu daal di ñu koy jàllaleel ci mboolem kilifa yi nekk ci biir ak soxna yi tedd yi nekk ci biir. Di jégglu rek ci bépp fànn, di ñaan Yàlla suñu borom barkeel te bu bari njariñ. Incha allah ñu daal di ñëw ci thème bi nga xam ne moom la Seyda sàkku, muy jigéen ñi nga xam ne dañ leen di may wujju, ñu daal di tàqalikoo ak mission bi. Ndeysaan, ñii daal di wax loo xam ne dañ koy bind ba faw, ñii daal di jëf loo xamante ne duutu deñ ba faw. Ñuy laaj lan moo tax. Macha allah, jigéen a ngi nii am borom këram. Wax ji nag dafa jëmul ci kenn, ndaxte kenn ku ne mën nga koo liggéey. Muy première position, di première dame, deuxième dame, troisième dame, quatrième, ñëpp la mën a dal. Ndax kenn ku nekk kat yaa ngi ñëw ci kër gi, waaye li la fi indi mooy li ñu war a njëkk a xool mooy ne borom bi subhanahu wa taala bind na seen diggante ngeen dund ci kaw suuf. Suñu borom subhanahu wa taala farataal loolu, mu nekk farata takkum soxna. Mu wax ko tamit ci alquran, jullit bi xam ko. Léegi yow nga ne jullit nga, léegi nekk koo xam ne danga ne man suñ ma takkalee wujj may ma sama baat. Loolu am na jigéen ñu koy dundal seen borom kër yi, di leen ko wax, dëgër ci lool, di ci def sax ay modd nag ak ay manifestation yoo xam ne day ragal loo góor gi, ndax am na ak yow ay njaboot ndeysaan yu mag, te defe ne su defee loolu dara dikkal ko ci problème boobee, problème la bu mu dul mën a lijjanti. Waaye am na góor ñu bari ñu bëgg a takk ñaar, waaye lii bokk na ci li leen baare. Yow soxna soos yi nga ne man lii dama koo mënul, ñoom loolu la ñuy wax soxna yi, Wax dëgg Yàlla, man sama borom kër mënuma koo bokk. Waa léegi ndigalal borom bi nag moom muy wax ci Alxuraan ne masna wa sulaasa wa ruba wa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Waa léegi masna wa sulaasa jooji yow foo koy teg? Ndax sëriñ bi moo ko formel boppam wala moo jóg rek mu nekk moom lu ko neex daal mu def ko? Déedéet, lépp bi ngi jóge ci borom bi. Bi mu daganalee nit ki war a takk soxna mu jot, ñu seet jikko ya ca moom ba mu doy leen, ñu may ko seen doom. Moom it mu xool boppam, seet jigéen ja, jikko yi nga xam ne moo nekk ci jigéen ji, la nga xam ne mooy gën a doon farata ga, mu gis ko mu nekk jigéen joo xam ne ku am diine la, ku ñu yar ci diine. Ki ñu yar ci diine bu déggee lu diine digle, kooku daf ko war nangu. Léegi ñuy laaj yow jigéen jooji tege loolu, looy wax ci li Yàlla wax ci Alxuraan ci loolu? Looy wax questionnel sa bopp, dëkk dugg néeg mën a kan ba yow kenn du la takkal keneen. Bu fekkente ne sëñ bi mën na ko ba bëgg koo def, nga baare ko. Tey soxna Mariam, loolu waral na góor ñu bari di waxtaan bay banneexu ci yeneen kàddu jigéen, di waxtaan bay def loo xamante ne bii ña ngay moy li leen seen boroom wax, ndax bëgg gu ñu ko bëgg te ñemewuñ koo def. Waaye matadik doomu aadama ñëwal na leen bañ koy nëbbu. Ragal nañ ne buñ ko waxee rek seen soxna moom jeex na. Waaye yooyu góor nag ñooñu tamit ba ñuy wax dalil bi ñëw ci Alxuraan, kenn ku nekk na nga takk benn ba ñaar, wala na nga takk ñaar ba ñett ba ñeent ci kaw boo ko mënee. Waaw, waaye boo ragalee nag te attanoo ko, yemal ci benn bi. Am na góor ñoo xam ne attanu ñeenti ñett ñaari jabar, seen bopp yi attanu ko. Léegi nag soo ko jëlee teel koo teg sa bopp dugg ci boobu condition, da ngay gis ne góor ñi koo ci xamoon doo ko xamaat, daf ko mënul. Góor gu mel noonu foo ko fekk du bëgg ku mer. Góor goo xam ne nag kuy mer ku ne rek yaa ngi koy bàyyi xel ne man kat maa ngi ci bàkkaar, kooku defe naa ne yow doo gaaw a dugg ci yii, jëru sax nga ci dugg. Ndax góor gi jóg moom ba fas yéenee am deuxième dame, am troisième, kooku day doon nag koo xam ne daa pare moom, comme ni jigéen di pare. Pare na nag pour takku ne man problème mu jigéen moom dama koy bind ci ginnaaw gi rek, ne moom dama koy am, waaye bu ñëw rek ma sànni ca ginnaaw. En tout cas daal naa teg ci lu yoon bi nga xam ne ci la ma suñ borom teg. Mbokk jullit moom yi mu jigéen mi ngi jàdduloo borom këram muy xool leneen, maanaam lan mooy tax yow ba kenn waru laa takkal keneen. Jullit bi dafa war a nangu lu Yàlla bind ak lum digle, te gëm ne lu am ci yow rek suñ borom da koo bind, waaye lu warta am du ñëw. Am na ñoo xam ne dañ koy bëgg nii ba kere ñuy faatu te duñu ko am. Lu tax? Mooy dañoo bokk ca listu ñaar ba ak ñett ba. Loolu gëm-gëm la ci xol. Waaye nag li nga gëm nag ne kee du ko am nag, kooku moom mooy jigéen ji nga xam ne li ñu gis ci moom mooy ñàkk a gëm sa bopp da koy joxe. Ñàkk a gëm sa bopp da koy joxe. Ñàkk a wóolu tamit kóolute, maanaam sa bopp yow li nga def, li nga jëf yow ak sëriñ bi wóolu woo ko. Ñàkk a man sa bopp day tax da koy bañ. Ñooñu jigéen ñu am jikko yooyu dañ koy bañ. Ñàkk a mat li nga doon it da koy bañ, kooku du ko bëgg. Ki nga xam ne dafa dund ak boroom këram nag, macha Allah tabaarakallah, te leer na ko ne la war ci moom lépp defu ko, kooku da koy bañ, ndax daf koy sonal. Ndax am na góor ñoo xam ne bu ñu gisul lenn ñoom duñ am problème de, waaye suñ xasee nag ba ñam loo xam ne xamuñu ko woon, ah léegi problème yi jóg. Jigéen ji nga xam dañ ne ko may nañ la wujju, bu dee bëreet jóg ne man may ma sama baat, kooku gëmul boppam, gëmul lim travail ci kër gi, at yim dund yépp gëmu ko, yépp effacé na ko. Yow ngay takk soxna te yow mënoo nangam, di ko limal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Dafa am yoo xam ne dalay weer te du saafara, te dina la bàyyi jëli boo xamante ne bii ku jóg di la ko xoole.
Soxna dafa war a nekk ki nga xam ne day fees dell ak gëm boppam, gëm li muy def, gëm li muy dund, dundal ko teg ci. Ndax mbir yi lu muy bari bari nag, yow mbir mi moom yow sonnoo ndax indiwoo ko ci kër gi. Waaye jigéen a ngi nii ne sama borom kër man bu takkee bis booba duma fa fanaan. Waaye yow lan moo tax góor ñi tamit ragal ci takk ko? Lu tax mooy dañ cee gis ay kaa ba tey. Jigéen a ngi nii ñu takkal ko ne ko takk naa, dañ ma doon may ñaareel tey, waaye dama la ko doon bañ a wax ngay def la nga defoon, moo tax ma def ko. Mu daal ne feccet doom ji mbootoon ne ko déjji ci ëtt bi, 6 weer la am. Ne ko say doom nga wax ne man fu ma mën di jëmit naa leen fi ba say doom a ngoog, waaye man boo takkee danga may ñàkk, lu ma la waxoon la lu leer naññ la, bëgguma ko te duma ko def. Fekk na jigéen ji li mu def mënu ko de, jëkkëram rek la bëgg. Waaye góor goo tegal gone gu am 6 weer, ndeysaan, mu takk séet, moom demagu ca sax, tey lañ ko ko may. Mu tëdd cam néegam, xale bi di jooy, ndeysaan, première dame yor ko, mu ne ci guddi gi di doxantoog moom, xale bi di jooy, lu muy jooy yaayam lay wër, mu nàmpal ko. Góor gi mu tëdd tëdd mënta jóg, muy jóg di baagante, jàpp na ñaari yoon julli. Affaire bi metti ko lool. Doom yi mag yi ci kër gi nag, nga xam ne doom ji mu am ndeysaan xaw naa mag, mu génn naan ko tànta indi ma fob ko ba xam man kat sama yaay dama xamul lu muy dem nii di fanaan fenn di fi bàyyi kii, moom yëgul lu xew. Papa ji génn ndeysaan dégg loolu, bopp mel ne bopp bi dañ koo toj. Mu doon nag ku bari yërmande, waaye bés na bés il faut mu am ñaareel. Bëgg na ko takk, bëgg na ko, mënta yem ci benn bi. Yenn saa yi nit takk soxna fekk na dafa am nu ko Yàlla binde ba benn doyu ko. Loolu tamit ñu war a bàyyi xel ci suñu mbokki góor ñooñu, ku ko ci Yàlla sédd nga teggi sa tànk. Te mbir mi day ku xamoon li mu doon danga ci jaamu sa boroom bu baax te muñ la la neex ak la la naqar yépp. Ndax naqar waru fa am, ndax yow dundaloo, dëkkaloo, defoo leen, dalaa fekk si rek ngeen bokk. La nga war a muñ rek mooy fekkee nga mënta supporter, muñ ko. Boo ko mënul nag bul dégager mukk sa carrière, ndax yaa ngi koy yàq. Bi mu demee ak doom ji, sëriñ bi bëggatul dara ci mbir yi ndax xale bi ni muy jooyee. Subhanallah. Doom ju góor ji topp tàntaam di ko gunge ci ëtt bi, mënta génn ba gis ko, ndax ni mu ñàkkee nelaw topp doom rakk ji di ko yëngalal ak di foog moom. Ndaw si ko boot mi ngi jooy, première dame moom mi ngi jooy ndax xale bi ni muy def di wër weenu yaay ji. Kooku nga ne jigéen ju baax la, woowu woy kan lay deñ? Même tey ji bu sa doom jooju màggoon, kooku di nax mag jooju, Yàlla wërsëgal ko suñu borom li mu bind ci moom, mu ne la damay jëli sama baay indi. Walaay boo seet doon bis ba ngeen di njëkk a daje foofa, gàcce dina métti de. Nooy waxaatee waxi bëgg naa la, nooy dundalaate xarakay bëgg. Ah, man na ñooñu jigéen ñoo ma man. Moo tax booy def dara danga koy xool. Nit ku du dégg till rek daal di ñëw ne jeex na. Tas googee ngay def tey, yaa ngi tëdd di wër sa doom ji, ma nga ànd ak ngeen defe ne jàmm la, ma nga ànd ak naqar, ween yee jëm kaw, soow ma ne sadd, doom ja di jooy, ñu soree lool te baatu tas may naa la sa baat jib na. Góor gi mi ngi réccu, su ma yëgoon noppi rek day nekk ci moom góoru yërmande, ndax lan doom ji, su ma yëgoon lu ma wax rek ma noppi. Waaye booba tàngaayam giir na ko ba mu def loola. Jigéen ja ma nga naan man de su ma yëgoon indi sama doom ji ndaw ji wàcc fa ñu mag ña. Lu tax? Mooy loolu yëpp liggéeyu seytaan la. Waaye soo demee ba génn ci na ngay xamle la waroon. Moo tax nit ki dafa war a ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk, fees dell xolam ba seytaane du ko foye. Mbokk yi, doom jànga noonu. Bañ xëyee ba sang ko ndeysaan, mu daal di commencé tëdd di nelaw, di ko def di ko def ba fer ca. Mbokk yi, subhanallah, bi mu màggee ñu yóbbu ko daara, muy gis yaayam, yaayam di fa ñëw, sëy na feneen ba tas, waaye amu fa doom. Ba mu dellu see nag Doom ji daal di am nag loo xam ne mën na ko participer ci kër gi, ñaanaat papaam ndimbal, mu ñëwaat toog. Waaye googa dund ak googa guddi dina métti, ndax ku nekk la la tàqale woon ak sa morom day duutoo mën a wax mbaa ngay am lenn looy def, te foofu bànneex rek a fa xaj. Kon la nga defoon seetlu ko, dellu si nga sa moroom moom mi nga bàyyi woon tey mooy deuxième position, yow yaay troisième te yaa ko nekkoon. Benn boo amoon 100 ci sa borom kër, am nga léegi 25 lay dese. Maanaam am naa wujj rek tas naa, kooku 25 rek ngay mën a dese. Ndax kuy jigéen bu la déggee dina la jaxaat lii lan la ak lu ko fi jar, lan moo tax ngay wacc sa njaboot ne mottu dem ndax jëmmi nit, te yow sa carrière nga dox ci lu metti, muñ ci lu metti, xaar ko. Benn nit rek lañ wax ne moom lañ takk rek, daal takk yépp jébbal ko, daal dem toog. Doo am lu la neex mukk ci àdduna fekk dellu si woo. Keroog ba gone yee màggee ba mën koo delloo si, mënu ca dara, daa ñëw rek toog. Waaye ñooñu bu ñu xëccee seen bunt dana diis lool. Kon mbokk yi, nit ñi dañuy fàttaliku ne bàyyi leen xel loolu, ndax loolu defoo ko kenn, sa bopp nga ko def. Takk naa sa moroom, jëlal may ma sama baat pour lan? Daw xare la, sëy nag xare la. Gis ngeen ni nit ñi di dawee xare nag, bu xare bi jàkkaarloo ba commencé, ñi nga xam dañuy sox seeni bal, ñoom dañuy daw. Am na ci ñoo xam buñ gisul luñ xam dañuy daw. Ñooñee nag ñoo nekk ci biir néegu sëy yi ñoom it. Ndax yow bu la leeree ne yow ki ma takk man, ki ma takkal mën naa ñëw def lii, mën naa ñëw def laa, mën na ba nga yoree leget ga danga caa deful dara. Ñooñu bokk nañ ci jigéen ñi sonn ñooñi. Waaye gis nga nag ki nga xam dafa gérer woon borom këram, nekk soxna, macha Allah tabaarakallah, lu nekk jaar na ci ak moom, waaye musta bouger benn place. Loolu bu xëyee nekk ci li ko war. Bam ko ko waxee mu ne ko yàlla na la ci Yàlla defal jàmm, booba la ci pare. Kookee la ngay yëg rek lay yëg, waaye yar yaa wuute, gisin yi wuute, ñàkk muñ geeg ñàkk gee mën a muñ ak ñàkk a dal gi, loolu yëpp def nga ko fi, tasaare nga ko fi, te tey ñëwaat nga toog say moroom di la ko xoole. Moo tax loolu dañ ko war a banak, dafa jot nit ñi nag bàyyi loolu. Ndax lii kat borom kër yi defuñu lu kenn mësta def nag moom, kenn ku ko sa jëkkër def rek baye boo nag nga muñ te jàpp ci Yàlla te xam ne nag deful lu kenn mësta deful, tamit lu ko boroomal digoolul. Waaye xam ngeen fu nit ñi di waxe, xale yi jigéen ñi fu ñuy lu tax ñu koy bañ, muy ñenn ci góor ñi nga xamante ne bii bu ñu takkee wëlbati ko abandonné jigéen ñi teg leen. Lii bokk na ci li tax jigéen di ko bañ. Bokk na ci li tax jigéen di ko bañ mooy yow dangaa yor jigéen gi, waaye sa responsabilité matul ci moom. Jigéen ñooñu bokk na ci li tax jigéen di ko bañ. La la war ca moom mënoo ko, defoo ko, danga kaa bàyyi muy débrouiller boppam, di yor boppam, di sàmm njabootam, nga dem jël keneen teg ci kawam, financé fa. Mbokki borom kër yi war nañoo bàyyi xel jigéen ju fi yàqub liggéeyam, loolu bokk na ci ñi koy yàq, te fekk na xol bàyyi jeex. Fii jigéen teggi na fi am nattam, ñëw dénk ko borom këram, mu dem takkale ko ko ñaareel. Waaye léegi dañ leen di laaj, yéen ñi nga xam ne yor ngeen seeni rakk ak seeni jigéen ñuy sëy ci kër yi, ndax ku defoon loolu doo wax dara góor ga? Ah kay, te mujjul fenn, gone ga sëy si na, ñëpp naan daa wañ wujju dong, te fekk xam ñu ne li muy kaas ci biir mënu koo wax. Ñu naan xamoon nañ ne suñ ko takkalee nii lay mel, ndax dafa naagu woon, moo engagé kër gi yor ko, teewul ba mu bëggee takki daa takki, fekk lañ ko takkale moo ko teggi dénk ko sëñ bi mu dem takkale ko ko ñaare, dem jox yóbbu ko ñu may ko jabar ja. Moo ne teewul ba tey jigéen jàng ci kër gi di muñ de, demul fenn de. Lum ci man dane waaw lu ma ci man, ndax day tax ma teg fii sama njaboot gi ak sama dund gi dem sama yoon, duma ko mas a def. Na ñëw tey ñëw ci kër gi, bu ñëwee ñu bokk, kenn ku nekk la nga moom nga di ko jël, dara duma ko def. Ba tey ji mi ngi ci biir këram toog ak njabootam, màgg nañ fii ne macha Allah tabaarakallah. Kon mbir yi dafa nekk loo xam ne choix la. Jigéen ji gis na man saa buñ ma ko mayee ma dem, kooku kenn mënu koo tee dem, mënoo wax lu mu dégg lu dul loola mu gis rek. Jigéen ji ne man de saa buñ ma ko mayee damay gën a dëgëral ndax wóolu naa sama bopp, kooku du dem fenn. Luñ ko man di wax, ku man day indi sa ñetti jabarit, yow yaa yéeg, waaye moom ma nga toog di xaar. Loolu mooy fulla. Mbir mi du dara, sëy moom xare la, saa buñ la ci dóoree benn doom gañe nañ la. Doom joojee mën na foo mën di jëm mu topp la ndax yaay yaayam, te lu mën di bëgg rek delloo la bàyyi ma ko gën a. Kon jigéen bu juugooy ba pare day nangoo toog nag te muñ te xaar nag nox noxi sëy yi. Waaye bu ko jigéen bañee, Mooy genre góor ñooñu may wax. Tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi séqoon ak seen borom kër yi jàmm, am ak ñoom jàmm ak laape kaf ak ree, muy am la mu am mu di ko yëkkati di ko ko jox mu di ko doy, la mu am moom mu dolli ko ca te kenn du ko xamal dara. Waaye bu mu ñëwee ba takku seet lu tuuti rek lañ mooy seen différence, mu daal di wëlbati ko abandonné ko. Bu la abandonné ngay nox noxal dépense bi di lang, mu ne ko yóot bàyyi la. Am na fii ñoo xam ne jigéen ay joxe seen bopp seen dépense, góor ñi joxatuñ leen ko. Ndax lan? Abandonné gu métti. Ñoo yor seenu njaboot, bu def saabu sax ñoo koy jënd. Ndax lan? Ma ngi ca keneen di noos. Ñooñu waxuñu leen de, noonu ñuy takkee ñooñu moom waxuñu leen. Lu tax? Mooy ñoom dañoo toppandoowul dara sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ba muy wax it waxul nga takk soxna abandonné ka ca des, teg ko naqar ak métit, di ko métital métit yu tar, jël kenn ki rek teg ca kaw, lu mu joxoñ nga dagg, dem sax ba ñaari fanam da ngay jël di wàññi benn bis ba di jox ka ca des. Loolu fii nit ñi am na fi. Lii bokk na ci li tax jigéen ñi bañ wujju. Am na jigéen ñoo xam ne ñoom wujjee seen yaay da koy def, ci la nekk ba nit ñi leen muree ñu sëyi, waaye xamul tax ñu bañ ko. Plan ya nga xam ne gis nañ ko fa, seen yaay dund ko, seen baay jëf ko, bëggatuñ dara ci kujje. Boo ko waxee sax seen fit wi day maas. Lu tax? Mooy dañu ko dund ba gis yi ci nekk. Kujje mbokki soxna yi sawara la, kujje sawara wu réengo, ndax ku ciy bàkku rek boo amul mujj gu rafet dara, boo moytuwul foofu nga jëm, ndax lu baax mukk du ca am. Kujje foo ko fekk ñaaw njort a koy jiite, ñaaw njort ci sa morom mi, ñaaw njort ci sa digganteeg moom, ñaaw njort ñi ñuy jëfe. Kujje foo ko fekk lu koy gën a gën a gën a joxe mooy bàyyi xel goo bàyyi sa wujj xel. Xol dafa am lu xolub jigéen loo xam da koy yëkkati di ko tëral. Muy jigéen joo mën di gis, muy première dame ak deuxième dame ak ñoom ñëpp a ci yem, koo ci jox ne tey jigéen la, day téye boppam rek, équilibré boppam, dugg néegam am nu mel, waaye kon mu toj fii. Kon kenn ku nekk mbir la moo xam ne dañ koy dund te bëgg jigéen ñëpp ñuy xoolaat seen bopp, xam ne dem di fi bàyyi li nga fi baax balaa ngaa tàmm fa nga jëm, mag dikkal na la di. Kon tee fa nga ko defee woon rek nga toog fa te muñ, te xam ne li ñu indi nit kese la, du leneen lu leneen boo xam ne melokaan woo xam ne lu rëy la mën na laa faagaagal. Déedéet, nit kese la, yaa ko jàppe leneen, yaa ko jàppe ne yow mii. Ñenn ñi ci jigéen ñi buñ leen nee may nañ leen seen baat, lu ñuy wax sama jëkkër bu ma takkee keneen na ma bàyyi ndax bëggatuma, daa doyal ci man. Ndax ka dem ba jël beneen xol di waxtaan ak moom ci affaire yi mbëggeel, naan ko bëgg naa la, ñuy waxtaan ci guddi gi, nu may def ba gis la, kañ la ñuy daje, yooyu rek la ñuy waxtaane. Yow ngay nekk di ca yëddu, maa ngay déglu vocal ba sa jamono ni muy neexee. Ndax bëgg dafa nekk loo xam dafa diis, ki la ko wax dem waxaat ko keneen, loo ciy déglu, loo ciy bëgg a xam, ndax doo gëm niñ la bëggee rek. Jigéen day fonk ni ñu ko nabe, muy seet la koy dundala di ko yëkkati mu ne ca teg ca tànkam, bañ a dox ci daray ñàkk fayda. Duma dox ci daray kenn, wékkuma kenn samay mbir ku dul borom bi subhanahu wa taala. Lu tax duma bokk ci jigéen ñi muñkat yi? Loolu dañ koy muñ. Gis nga kooku ñu indi mu bees, bu ñu indiwaatee keneen mu mel mu def li nga def lu ko raw. Fii am na ñoo xamante ne bi ñoom dañoo see wax seeni borom kër bañ doonee deuxième nag, yooyu yëpp yor seen kër, dañ lay wax carrément na la wujjewuñ. Te da ngay gis góor ñi di ci bàyyi. Da ngay gis ko xam day takkub ñaareelam ñëw indi ko wala ñetteelam, aawa ba danaan ko bu ma nuyu, te ñi ngi fi, te ñoo ñëpp ñu ngi ci jukko yi li ñu sant sunna, te moo ne moom jullit la, te nee na gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm yàlla. Waa léegi lim ko digal lu tax mu ba ko? Ay jikko, ay melokaan yi nekk ci société bi, te jigéen ñi doy waar ñi nga xam ne dem nañ zéro ba pare ñoo koy dekkalaat, ñi demagul di ci laal. Li ci ëpp nag muy metti mooy ku am bari, ku bari àndandoo, ku bari ay àndandoo. Sëy ñu bari ci soxna yi buñ ne sëriñ baa ngay dem, am na koo xam ne dane man dara mettiwu ma ci, ku dal nag biñ ko mayee ñaareel mu daal di sant te sëñ bi ñaanal ko, waaye nee na dafa dugg ci néeg bi di xalaat bis bi sëñ bi di jóg dugg ci beneen néeg bi mbaa mu départ dem ci beneen kër fanaane fa. Nee na loolu moom guddi googu fekk paasewul rek moom mi ngi bëgg a dee. Waaye nag nee na rus naa jóg nag di dem moom, loolu moom da koo rus. Waaye nee na nekkatuma, sama xol bi commencé mel na luy wëndeelu. Dafa am ñu ko bañ, ñooñu du question sax wujjante geeg loolu, dañ koo bëggul, duñ bokk.
Ñoom ci seen jëm bopp seenub yar ñàkk a bokk da caa bokk. Kooku nag ku taseeg moom di góor da nga sonn. Bu góor ga nag amul dara ciy teggin, jigéen ji dina la won loo xam ne ci këru àdduna dutoo ko dundati, ndax mënoo koo tee def la mu bëgg. Waaye ñu bàyyi xel ci ne kuy takk ba nga koy def it dañ laa wax say responsabilité nga matale ko, te nga yemale lépp loo moom ci kaw suuf. Amaa xol ba nag moom mënoo ci dara, ndax suñu Yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la woon, te teewul woon këram dafa amoon jàmm. Kon ndax duñ seetaat suñu bopp li ñuy bañ, ndax du suñu njariñ? Nit a ngi bañ loo xam ne moo gën ci moom, waaye nit a ngi bëgg loo xam ne gënul ci moom. Loolu tamit ba tey suñu Borom subhanahu wa taala digal nañu ko, wax nañu ko. Kon li ngay falang ku dem lim lay indil sax xamoo nu mu toll. Te wallahi nooflaay gi ci nekk buñ ko dee wax dañ naan da koo am rek, dafa am nooflaay goo xam ne waaye ki koy dund mooy ki nga xam ne moom dafa nangu li Yàlla dogal. Ab jaam day nangu li Yàlla dogal. Balaa ngaa mat jullit sëkk da ngay nangu dogalub suñ borom bu neex bi ak bu naqari bi. Mbokk yi, da ngay nangu ne tamit lii lu borom bi digle la, kon dama am sama wàll, ci laa bokkoon. Waaye nag balaa ñoo xam jàmbaar dëgg nag ak soxna su dal ku mën a jëmale fenn góor, jële ko fi mu taxaw nga yóbbu ko fa mu jëm rek daa bokk. Bokk bu ñu koy def rek ma nga commencé yaatu. Ndax sëy moom suñu borom subhanahu wa taala li tax mu dagalal ko mooy bañ a moy borom bi subhanahu wa taala. Te am na góor ñoo xam ne ragal seeni jabar ak bëgg a takk te mënuñu ko dina tax ñu koy def. Dem ba loola ñu defee ne lu oyof la garaawatul, te lépp ña ngay waxtaan, ña ngay diisoo, ña ngay déggante, te yooyu yépp maye du ca am. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci tàqaliko góor. Léegi ci suñu société bi laa la wax, da ngay gis koo xam ne ka muy composel magam jëmm la, yow jabar ji nga yor kooko da koy mat yaay, te ki la mag moo la ëppi soga, muy tourné góor googu ba mu takk ko, bu ko takkee ànd ak moom dem. Am na góor ñoo xam ne dañoo sëyi topp seeni soxna, wàcc fa seen ñaareel wala seenub aawa, te mujjul fenn. Bañ ko mayee ne ko man de mën naa laa mayee nañ 15 fan, daa dem am fa weer doog a ñibbisi. Bi mu ñëwee ku ne benn fan laa mu daal delluwaat. Loolu ban wax la? Kooku bu xamoon ne bu ko kii fekk see nii lay dunde du ko bëgg. Lii bokk na ci li tax jigéen ñi bañ ko. Góor ñi nga xam ne dañuy weddi lépp lu ñu waxoon, changer nekk beneen nit, yàq sa àdduna ci lan, bàyyi la, abandonné la, déggatoo leen, ànd ak ñoom dem. Lii ku ko xam te xalaat ko doo ko bëgg. Waaye nag ku xalaat ne Yàlla daganal la te nangoo muñ, lépp luñ la ci waa ji def rek ngay def sa wareef, nangu say responsabilité, dégg ay ndigalam, toog te muñ te xaar Yàlla. Suñu borom way muñ kat lay àndal, ndax xam ne ne muñ lu metti la. Ndax jar na ngay jaay sa àdduna, ëllëg say sët di juddu fii ñu ne sa maam kat bañ ko nee nangam moo fi defoon nangam, musta nangoo bokk. Sa maam ba mu bokkee bii dali la def. Kon dañuy ànd ak teey di seetaat suñu bopp, gan diine lañuy dund, ndax diine ji ñuy dund benn jabar lañ wax, ñeent lañ wax. Kon nan laay def ba am jikko ju rafet ju ma téyee sama bopp, bis bu ko bëggee mu def ko. Nit a ngi dem takk kam bëgg indi ci kër gi te teewul macha allah yow ma nga lay wër. Waaye jigéen ji fonk ne man lii dama bëggatul, ndax bu ñuy wax sax dañ naan la wallahi buy waxtaan ak moom bay wax ni ma la bëggee fi nga yegg ci sama xol, man damay ka ca def danaa man yegg fu ma yeggoon, loolu la ma waxoon di. Ankay ngëbal ca lam la waxoon te teg ca say tànk, sa responsabilité yépp nga assumé ko te muñ. Jigéen foog yeggul foofu nekkagul soxna. Meer ba dafa wax ne jigéen ñetti parti yi rek su ko paasee mooy jigéen dëgg a ngi ngoon nag, muñ kat a ngi noonu, roy kat a ngi noonu. Mooy ñi ñëw ne ko sa borom kër day takk soxna, mu ne ah macha allah loolu de kontaan naa ci, yal na ko Yàlla yeggale, waaye suñ borom barkeel ko. Loola bu yeggee ci xol bi muy dëgg ci yow, Yàlla da lay dimbali. Ah ñun lu ñu ne ban moo ci topp soxna si, mu ne ah buñ ne ko sa borom sa wujj dina ñëw bis sàngam. Nee na diggante boobu ba muy wàcc ci kër gi deful benn déli, soxna saa ngay bëgg a doon muñ kat. Mu ne ban mooy ñetteel bi, ñu ne ko ah sa wujj lay nuyu. Nee na yooyu yëpp Mu jaar ko, ñu seet ko, seggaat ko, xarakaat yi nga xam ne bi sët bi dugg si nu mu def, bañ ko ne bis sàngam la nu mu def, yooyu bu ñu ko dajale ci la ñuy xam soxna nag. Kon ñi yor soxna ak ñi yor jabar bokkuñ. Am na fi koo xam ne bañ na ko dañ laa may wujj, daf ne dafa ne jëkkër ji bi mu ñëwee ubbilu ko, sa jëkkër takk na, bi mu ñëwee ubbilu ko, xam ngeen fu mu fanaan? Kër xaritam, ndax bañ wujj. Mu ne ko waxoon naa la ko. Mu woo ko téléphone, mu ne ko yow kër gi pare nga ci say doom, boo leen bëggee gis del ñëw, boo sonee ma ubbi ko jox la xale yi, boo paree indiwaatal ma, boo leen téyeeg loolu yow la concerné. Kër gi L+2 la. Mu jël ya ca des lii toog ci benn appartement di fayee ko def ci boppam di ko seetaan. Ñëwoon na ko bis boo takkee bis boobu nga fi gëj. Sëriñ bi dem ak moom, dem ak moom, dem ak moom ba 6 weer mënta ñëw ci kër gi. Bu ñëwee rek xale yi la koy jox mu dem. Waaye nu ñu mujjee, daa mujj ñëwaat ci njabootam. Nga xam ne kee am na luñ jote ba mu profité waala ca ngir bëgg a dellu. Moo tax am na ñoo xam dañ koy def ba pare waaye duñ ko man, dañ doon essayer rek waaye mënuñu ko. Moo tax yow miy laajte, yow jigéen ji, man kii bëggante bëggante gu bees, est-ce que man sama bëgg ma nga fa? Luy tee ma nga fa. Yow la jógoon yow ba bëgg la, xol moomee côté ba nga ca am, mu jógoon ànd ak yow ci sa mbëggeel, ànd ak yow ci fi nga toll, ànd ak yow ci fiñ la teg, ba tey ma nga fa. Ku defe ne nekku fa na da ngay génn ci biti. Bokk na ci li tax nit ñi di bañ wujju. Am na tamit jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci jàmm, kenn du leen dégg ak seen borom kër, luñ ñàkk ak luñ am kenn xamu ko, waaye bis bañ leen lee may leen leen wujju rek lañ jaxas. Daa am ñoo xam ne moom liñ ci nekk Yàlla xam na ne da nga leen yërëm, bëgguñu ko, loolu kafuñu ci. Ndaxte kii ñu leen di wax nii moom nee na jëkkër dafa takk ba am 2 semaines, mu dem jënd oto bu bees tàq, ñëw di ko ko jox takku dënn, ndax lim ko ko daa ñaan, fekk ko ci biir waañ wi muy dëbb. Mu daal di jóg, mu ne ko waa bu may ñibbi yow lu may ñibbee? Mu daal di koy jox la mu yor. Waaye léegi danga may déglu, gis nga buntu kër bi ci laa gaare, seet bi kay wàccee ko, yow laa may njëkkeli. Mu daal di jël kuuru roof gi mu yoroon, moom la ko teg ci loos yu ndeysaan, ne ko waxoon naa la ne la boo ma takkalee ñaari dama lay rey ñu yem ci. Waaje ndeysaan foofu la yem, ndax point la ko dóor. Bi mu génnee gis oto bi ñu orne ko gaare ko nag, mu daal ne tey lay dee moom bisu tey jëru muy fanaan. Kon kooku lu mu wone mooy ëppal, ñàkk a dal ak ñàkk a régler ak ñàkk a xalaat balaa ngaa def dara. Bu dawoon ba mu ko waxee loolu génn ci buntu kër bi ne ko kii du fi wàcce, kon dana ko gis. Waaye moom dana ko lang ma waxoon, bis boo ma ko waxee rek ma def la ko. Di ko togg ci seen xol yi. Am na ñoo xam ne góor sax day ragal a fanaanoo moom, defe ne dina ko def. Mbokk yi, am na koo xam dañ ne ko dañ laa takkal wujj, mu daal di ñëw rek songu góor gi, téye fi nga xamante ne bii góor gi du mën a déplacer, daraam duutu dox. Ndeysaan muy wax ci biir néeg bi, di wax ci biir ba yàgg mag ñi dugg di génn ko, ñoom papa ji ak yaay ji dégg nañ ko. Mu naan ko diw, te nga ma bañ a def noonu, dara taxul ma def ko de lu dul topp rek li ma sama borom digal. Mën naa ko, ndax yow yaa ngi ci sa appartement, sama ñoom yaay ñi ngi ci bu ci kaw mën na faa nekk, sama dépense a ngi dox, mosoo maa laaj dara ci ordonnance, defuma ko, loo bëgg a xotti ma xotti la ko, te nga maa bàyyi ma def li ma bëgg. Papa ji ne tell bunt bi, jël yet bi dóor ku jigéen ki, mu daanu xam, mu bàyyi. Góor gi biñ ko bàyyee, baay bi da ko forcé ne ko may ko baat, munu ko mënuma ko, sama làmmiñu mënta wax kii may naa la sa baat. Kon lu mu def mbokk yi, moo tax jigéen di demit bay dugg ci affaire njabar, daal di tëj jëkkër ji fépp, kaste ko, tëj gémmiñ gi, jël lépp lu moom takk ko ci benn li yor ko boppam, bañ mu am dara. Da ngay gis jigéen joo xam daa ne ci kër xorom du ko jëndal borom këram ngir bañ mu dajale dara bay am keneen. Yooyu yëpp dafa fekk ne ñooñu dañoo war a xalaataat ne lii mbiru borom bi la, ci kaw lay jóge. Bàyyi kenn mënu koo fanq, yaay kenn mënu koo fanq. Bu ko borom bi bindee sa jëkkër da koy am ak nu mu ko amee ak situation bi mu ko mën a fekk. Waaye ay rey nit ak ay dinaa la jox àdduna, yooyu dañ koy wax ba yàgg dañ koy jëfe.
Moo tax góor ñi am na ñoo xam looloo tax ñu ragal a takk soxna. Waaye am na góor ñoo xam ne nag ñoom aw fit moom liñ ci yor, booy waaj ñoo la gën a waaj, boo paree ñoo la gën a pare, ñoom dañ koy takk par force. La ca yéesoon mooy ki nga xamante ne dafa am wujj, ñu wax wax mu ne moom du ñëw ci kër gi. Ba jëkkër ji taalee oto bi nag jëm ci appartement ndaw sa nag, mu ne kii dama ko war a rey rek, ndax lee muy defi ne ci sama xol bi la nekk, te bu demee di wax ak jabaram. Waa léegi bu waxul ak moom lu muy def? Day wax ak jabaram di dund leneen. Bu jabar joojee bu la ëppee jàmm akuk dal akuk muñ, góor ga foofu lay bëgg a féete, ndax bu ñëwee ci kër gi dina xam li ko fi xaar. Kon bokk na ci jikkoy jigéen ji gaaw a changé ci digganteem ak jëkkëram, ndax lan? Ki ñu ko may. Jigéen ñi daal boo bëggee dégg dëgg, amul ku ci bëgg wujj, ñun ñëpp a yem. Waaye nag am na ñu mën a téye seenu fiir ci lan ak gëm Yàlla, mooy ko ca foofa, gérer ko fa. Ko ñooñu foo leen fekk duñ séq ak seeni ñaareel wala seeni ñetteel dara, ndax dañuy nangu li Yàlla dogal. Ki teel a nangu nag li Yàlla dogal, yow doo sonn. Waaye ki ko teelul te nangu te saa su ne ma nga ca fu mu toll di sonn. Kon nañ leen bàyyi xel li nga xam ne mooy suñu dund. Kaa yi ci am yëpp dafa ëpp. Kujje gi dafa dem ba fiñ ko tollale amatul njariñ, metti na trop, kenn talatul kenn, kenn royatul kenn. Ana royukaay yi? Bu ñëpp doxalee nii, fan la ñuy jële ab royukaay? Moo tax boo yoree sëy bi tamit di ko gérer, defal sa kemtulaay kàttan ci régler say responsabilité ak ñi ngay dundal ci biir kër gi, nga respecté leen. Ñu bari ci jigéen ñi tamit bëgguñu wujj, mooy njëkk yi ci kër yi. Tey bu sa wujj buñ ne may nañ diw wujj, dañ na ñaw, moom bu ñëwee di defee nii ak nii ak nii, yii sama càmmiñ génn na ci nii ak nii, kooku tamit ma ngay togg ca mbir ma te bari nañ ci. Wala ñu dem takkal la ko yow wujj njëkke yi ngir bëgg laa xeex, ndax yër nañ ne mënaluñ la dara, xamaluñ la dara, yaa ngi ci sab liggéey, say mbir a ngi dox, ñu ne nañ koy indil keneen, mu yàqate lépp lu mu ko doon def. Kooku bu fekkente ne ku diisoowul la, mën naa indi problème, problème bu rëy, waaye dañuy xaajale bool yi muy xëy. Kon nit ki dafa war a am ak dal, akuk teey, akuk muñ, nangu dogal bu neex ak bu naqari. Lii sax dadul bu naqari, bu neex la, boo ko teertoo ci ni nga ko war a teertoo. Nit nag day am fulla, liggéey dara balaa ci sa tool bañ la joxoon, balaa keneen a ñëw di dend ak yow, ba gàncax gi di meññ te doo leen tolloo, te kenn ku nekk saw ñaq nga joxe. Kër ku ko yor na noonu nga cay mel. Gis nañ fi ñoo xamante ne bi bañ dawaleeg moom ay fan takkal nañ la ñaare, waaye bañ dawaleeg ñoom une semaine rek suur nañ jigéen ji lañ aawa ba wala ñaareel ba moom la ñuy wëri, ndax lañ xeemee ma tax ñu takk ko, te bañ demee ci moom fekk ñu fa lañ bëggoon. Kon yow mi tas sab sëy ndax may nañ la kee, fekk na kee moom lañ bëggoon sax bañ te demee amuñu ko. Kon lu tax daloo ba loola génnee fu mu ne fu mu mujj tas sa jëkkër nekk moom kese, nekk célibataire, waaye yaa teeyul. Yow la nga def ci sa xol mooy bëggatuma, takk na keneen, kon na dem ak moom. Ñu delloo si suñu xel ci li nga xam ne dañoo war bokki soxna yi def position yi mel noonu, kaddu yu ñaaw yi, defin yi ñaaw yi yépp ngi fi ñu bind. Ku ne war koo moytu, ndax ku ci am benn duutoo nekk royukaay. Mënoo def loo xam ne dinañ la roy, ndax dafa am position yo point yoo xam ne bu ko jigéen passé nekk mbërum muñkat, daal di nekk nag nitu royukaay. Waaye il faut nga passé ko, il faut nga muñ, il faut nga dal, il faut nga doylu, il faut nga liggéey. Ñàkk liggéey rek ko koy maye. Waaye ki liggéey ci borom këram, buñ ko ne may nañ la ñaareel, dina ca teg ñaan gu dal, la ko neexal la ko naqari nit du ko xam. Waaye ñàkk liggéey moo bon. Man nag maa fi ne nu ma neex doxee te keneen du dugg, loolu góor ñi dañ ko fee jële, wate nañ loolu yépp ba jële ko fi. Léegi neexalatuñ ci kenn. Koo dégg li aw fitam danga naan kii sama jëkkër ji dafa changé, ndekk man de yoratuma diw, diw moomee la de daa féttéerlu. Moo tax nit day nangu ay responsabilité am. Bu demee nag defi leneen, yow moom yaa ngi ci say leer na ne mi ngi mat li nga war mi ngi ci. Kooku bu takkee, même boo ko gisul, xamal na yow moom moo yor njubadik boppam, waaye yow yaa ngi ci la la war, te Yàlla see xam seere na lépp, te kenn ku ne dina jot wàllam. Kon nag li tax jigéen ñi di bañ wujju, Mooy abandonné yi ngay def yow góor gi. Jigéen ñi bokk lañuy bañ, seen xol la ne. Jigéen ji mën na fa def loo xam ne jëf joo xam ne kenn du ko fàtte. Jigéen wan na ginnaaw doomam, ñu dundloo ko ci kër lu metti loo xamante ne bii ba léegi xale bi du ko fàtte, te ñàkk gu yaayam ñàkk a nekk foofa tax ñu def ko ko. Muy dund ak ku doy waar, koo xam ne moom tamit dafa ñëwoon ngir dégager mu dem. Am na ñoo xam ne buñ duggsee ci kër gi dégager rek la ñuy gëm. Buñ la dégagé wul, abandonné loola borom kër bi. Waaye ba tey nga toogal rek, toogal rek te riig te muñ, te xam ne dina ñëwaat ci say loxo, ndax lu du dëgg du yàgg. Kon mbokk yi, fi ñuy tënkee rek mooy jigéen ji nga xam ne yow xamoo te doo laaj, diis nga ba mënoo jëf, oyof gi néeg bi laaj amoo ko, te foo toll di kaas te doo liggéey dara, kooku bu ko neexee takki keneen. Nañ leen bàyyi caaxaan. Nit ki balaa bañ dara day xool la ko war ba xam mang ca am déet. Da ngay gis it koo xam ne mang ca la ko war de, waaye du tee mu am. Waaye loola bu amee, gëmal ne borom bi la nag. Waa lu tax nag jullit bi moom du gëm nag ne lu am ci jaam bi suñ borom la moo ko bind? Muñal te def li la war, bu ko teggi. Waaye da ngay gis fii ku baax lool, fonk bërëm këram lool, di ko defal lu ne, waaye bis bañ ko mayee la ko dagg. Tubaab bi moom noonu la ñuy def moom, ñi jàngala yi nga xam ne français bi, ñoom ci saas lañ koy dagg moom, toi et moi mënoo ko nga bàyyi. Dem nañ nag ba ñu ci des di ci toppandoo. Li gën a gàtt ci xelum jigéen mooy yor góor te ne pour man kese la, duma ko bokk ak keneen. Da ngay gis deuxième dame ñëw def ko, troisième ñëw def ko, ne kii mu ci fekk si moom dañ koy teg ne moom man rek. Loola tamit jigéen war na koo bàyyi xel. Pour lan? Dangaa defe ne ka tontuwul, ka waxul, kooku moo waye di, moo ñàkk fayda. Déedéet, day bañ ko yàq carrière am, ndax dafa am carrière loo xam day passé te du dellu si. Boo tasee jigéenu sëykat du ca ŋaang, nga naan yi koy waxtaanal say xarit naan yow de kii feede lañ ko teg léegi, ay def naa ko loo xamante ne sama jëkkër wax naa ko loo xam ne du ko sax xool, ñemewu ko. Ñu lay jox ay jàmbur ngay encaisse, nga xëy ayewoo di turbale ay jàmbur, ngay kaas mbaa nga chargé tappaas sa borom kër. Loolu ba tey lépp mi ngi bañ wujju. Am na koo xam ne dafa amoon wujju, nu mu ko def moom nee na lenn rek la mënul, bàyyi na ko mu ñëw ci kër gi de, muy jël dépense, sëñ bi di ko xotti def yépp. Moom daal li muñu mooy fanaanoog moom. Loolu daal la aawo ba di bañ moom, xaw ma aawo la, xaw ma ñaareel ba, ñetteel position la, kum doon rek, waaye loolu rek la bañ. Ba jël benn bis paaka ñëw fekk fi xale bi jigéen bi solo ba defar néegam, jëkkër ji tukki bay ñëw, mu ne ko heure 11 heures laa yegg si. Mu defaru ba def ni jigéen war a def lépp ci néegam, tabaarkalla nag, mu xam ko man ko, ñi ko yor jëndal ko bagage yu mel noonu. Mu ñëw fekk ko mu tëdd, mu jël paaka teg ci bëli, ne ko mbaa yëg nga ne bu ñëwee danga ko wax ne ko na dem fanaan si ci man ndax dama feebar. Xam nga lu ma mënul soo bëggee toog ci kër gi mooy karaji caabi googi day mel ne ci sama xol bi lañ ko def, kooku laay bañ boo fi bëggee yàgg. Xale bi jigéen bi, sëriñ bi ñëw ba xëppoo ndox sol yére, mu daal di ñëw commencé, mu ne ko ah, dama bëgg nga jóg dem ci sama mag ji, ndax tey dafa yendoo feebar ba nga xam ne sax ndeysaan dem naa ba di ko bëgg a yóbbu hôpital sax, waaye mujj ñu dem, waaye feebar na, yërëm naa ko, muy tëdd moom dong, te yow yaa ngi doog a ñëw, demal ci moom rek ba suba, ma may ko benn bis bi rek ba suba. Mu dem ci jabar ji. Waaye nag ba mu bëggee dëkk nag, ah, borom kër bi nag moo ko seetal boppam ne ko nag danga ma wax yow lan moo tax su ma ayee ci yow rek nga ne ma nangam, demal defi nangam, il faut nga indil ma benn lay rek. Loolu mi ngi bëgg a yàgg ci man, ndax nit ki boo koy yërëm xanaa yow bëggoo sa bopp. Naka la ñuy ayee sama xel nekk ci yow nga ne ma demal ca kee? Waaye moom loolu yi ñu koy def moo nekk ci xel. Loolu dañ naa est-ce que amatina? Mujj mu ne ko boo bëggee ma wax la li tax danga may wutal sama appartement bopp. Mu ne ko waaye dafa am lu la gêné ci kër gi. Mu ne ko soo bëggee xam li ma lay wax nee ma rek, wutal naa la appartement. Mu ne ko xëyal wut ko te nga bàyyi sa yii ngay def nii. Boo ko wutee nga wax ma ñaata la, man dinaa ko fay. Fekkee mënatoo nekk ci kër gi, amagoo doom ju la fi téye wala dara, moom tamit mu féetee këram rek. Mu daal di xëy wuti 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 moo jëkkër ji fu mu dem laaj ban ne ko am na benn bu ne fii, ñu daal di dem foofa waxaal.
Ndaw si nag daal di takk bagaasam, ñoom jigéen ji daal di ñëw tàggu mag ji, ne ko daa mel na day yi fi doon am, li tane mooy man moom tooñ doomu aadama dama jugul ngir loolu, bëgguma naqaral ngir loolu, waaye nag bëgg naa sëy, te bëgg naa sëy sama jëkkër ji, te sama jëkkër ji bëgg naa ko, te man yëg naa ne bëgg na ma. Yow, mu ne ko ah, mu ne ko yow dangaa nekk jigéen, ma xam li nga doon sentir, ma topp la ci, waaye lii nag laa mënta dëkk, ndax nag sama kër baay dara manqué wu fa, waaye li fa manqué mooy li jigéen di séq ak borom këram, te mënuma ko fee am. Maa ngi dem ci sama appartement, kenn ku ne di jot ñaari fanam. Bis ba ko jëkkër ji di yóbbu, moom mi moo aye, daa bàyyi ba aye, xam ne ne jëkkër ji fu mu jaar topp ko, mu fanaan fa, mu wax ko lépp, ne ko nag su ma sañoon doo ko manifesté woo, danga koy bàyyi noonu ci biir rek, tey joxe li nga war a joxe sa devoir. Xale bu jigéen ba mu bàyyi ginnaaw di jooy, jëkkër ji ñëw muy jooy sukk ci wetam di wax su ma sañoon bokk ak moom, dama wéttali woon nangam. Jëkkër ji xam lim xam rek ba ko ci, ne ko garaawul, nañ def rek, daanaka diine sax moom booley soxnaak yooyu sax moom daanaka diglewu ko, ku ko am mën ngaa def ku nekk këram. Bisib kero la xam boroom soxna sa mu defaru ba mel na mu war a mel, ne ko tey li fi nekk lépp ci kër gi yaa ko moom, waaye lii ma la waxoon moo ma téye woon, te man bëgguma woon a génn ak moom, tàggoog moom ci noo xamante ne du ma neex, te kooku am na noo xam ne su ma ko doxale woon mën na maa xëy sax reyam. Jëkkër ji xam lépp, ne ko lii lépp nga dund ko di ko ko muñal, mu ne ko waaw, ndax bëgg a sëy, waaye tey dinaa sëy te yoonu kenn du ci ne. Sama kër gii ku ma fi séqal man ak yow kese, lu ma neex tey la tey, fii ba bët set maa la moom. Sama ñaari fan soo wàccee ci man ngay jëm, soo wàccee ñaari fanam nga koy joxe. Lam daa gis ak di ko dégg ak lam ka daa defal ci kër ga bokk ko mu oyof lool, tey diis na ca moom. Waaye nit bu melee noonu da ngay fexe ba rompeeku ndànk génn te doo ci boole benn wax, kenn du la yóbbu. Waaye nag na kenn ku nekk di doxal lim moom. Man nag soxlawuma dara lu ma moomul. Man duma nangu góor gu may jox ay jàmbur, maa mu may jox waxtu jàmbur, maa mu war a jëf te jëful. Déedéet, man damay bëgg nga jox ma li ma moom. Lii daal la ma fi indi. Ñëwuma ngir dégager aaw bi mu génn ci bitti, ñëwuma ngir mu dem bàyyi maa ko njabootam, ñëwuma ngir nga abandonné ko. Man damaa ñëw ngir sëy muy sëy. Kooku daa tasee jigéen ju baax. Waaye boo tasee xale xale defante, ñu yar ko ci defante, préparé ko, indil la ko, yow soxna si boo mata dee rek dina la def morsa fobeerkaay, wala da nga dégg dara mbaa da nga génn abal ko. Am na xale yoo xam ne dégager rek bu ñuy ñëw dàll yooyu la ñuy sol, waaye mag mu waye di la ñuy jàkkaarloo. Nit day am fulla, am personnalité ci boppam, carrière am lim ci jaar mu xam ne moo koy defaral ak magam, mooy tax mu dégg maam, ma sàmm ko ba dara du ca yàqu. Xale léegi yëre rek lañ man, waaye mënuñoo sax sëy nii rek ne ca. Déedéet, il faut ñu beru, ndax li war a nekk ci kër gi li nga war a def ci góor gi nekkul ci ñoom. Kon loo ciy daw bay daanu, loo ciy taqaliko ak sa borom kër, looy ñaane ay baat. Am na soxna yoo xam ne may nañ leen wujj tey ji nuyooguñ, dañoo lànk na seeni borom kër buñ ko gis. Loolu yëpp te nga ne yow ab jullit nga, borom kër ga dem di luyel kooka di ko fa fekk, bu ñëwee doo ko may jàmm, doo ko may salaam. Kee bëgg jàmm lool, ndeke kiñ la may ku bëgg jàmm la, moom dafa ñëw rek ngir jàmm si Yàlla. Am na xale yoo xam ne buñ duggee dañuy seeni borom kër na leen di xool ñoom dong, dund ak ñoom dong, kee moom buñ ko faaleti mooy tax ñu toog ci kër gi, bu ko deful du am jàmm. Am na xale yu mel noonu, teewul sëriñ yi da ngay gis ñi leen topp, lu kee wax ñu ne ko mag nga jëmal fee, fii loolu ay mag amu fi. Nga dal kër daal la la fay dij ba la nga fa sa mission mat, kooku yaa ko fay muñ. Ñaari sëy nag am na, mooy sëy boo xam ne daa ànd ak nobeelu borom kër gi, ak sëy boo xam ne yow da ngay sëy te Yàlla tax. Booy sëy te Yàlla tax, boo demee ba nobel googee ruus, yow doo sëy te Yàlla tax. La tax ngay sëy te Yàlla tax mooy la la Yàlla may ca biir kër ga. Daa am fu góor di toll, sëy te Yàlla taxay tax nga toog fa. Kon nag boo ciy dugg sëy te Yàlla tax boobee nga xam ne moom nga àndal jël bee teg ca muy deuxième bi, deuxième boobu bu waddee waru laa naqari. Santal Yàlla ca lañ ca jot a dund te continuer sa sëy te Yàlla rek tax, ndax Yàlla rek a taxoon nga dugg ci. Bi nga koy bëgg Yàlla rek a tax nga bëgg ko. Kon lu tax nga bëgg fee bàyyi li nga xam ne moom la la moom ngay moo neex sa borom nga tegu ci. Balaa ngaa def lu naqari nit, seet loolu ba xam li may def naqari na Yàlla am déet, nekkuma ci merum borom bi. Mbokk yi, bu ñëpp meree te suñu borom merul, kooka garaawul, na ko ñëpp di muñ.
Kon daal lii lañ amoon ci li nga xam ne thème bi dafa yaatu, waaye ñàkk a dal daal moo koy def. Ñàkk a wóolu sa bopp, ñàkk a jëf dara, ñàkk a gëm sa bopp, yooyu daf cee nekk. Waaye tamit am na yu koy joxe, mooy li ñuy seen jigéen ñi di ko dunduloo seen moroomi jigéen ñi. Am koo xam ne moom jabar rek lay sëyee, kooko boo tasee moom dangay sa jëkkër perte nga ko. Bokk na ci lu tax jigéen ñi ragal ko de. Boobu moom mooy point bi nga xam ne sax nag mooy bu mag bi, ndaxte kat kiy dundu jabar moom bu tasee koo xam ne du takk du naan te du ca dem, day defe ne yëmën na ko faa jël, waaye boobu da nga gëmul li nga ngànnaay moo ëpp fuuf li muy def moom. Ku mel noonu tamit dañ koy xamal ne il faut mu am lu muñ, ndax ñoo ñi di def il faut am loolee ñuy def, il faut mu jouer tuuti, waaye fatara bu ndaw la. Boo ko muñee Yàlla dina delloo si waat sa borom kër ci sa loxo, jël delloo si boo xam ne bu yéeme lay doon, waaye kooka muñkat bu mag a koy def. Moo tax sëy ku la ne am na benn saafara ci biir néeg bi, li saafara gàkk-gàkk yi ci nekk métit métit, lu dul muñ dalay nax. Muñ ak gëm Yàlla rek mooy saafara affaire bi nga mën faatoo. Waaye bu dee góor yi léegi yii nga xam ne gis nañ lu ne li loq seen bët yi kenn mënu leen koo feesalal, dañ la yàqal rek, yàqal la sa liggéey te jaru ko, ba ko ak lu beesam. Saa bu ca demee demaat ca dem ca demaat ca, bu yàggee yéen a yam. Nga fonk sa bopp lool, fonk sa li nga doon liggéey, boom la yàqal sa dara. Lu muy def it bàyyi ko ak Yàlla. Suñ boroom gëmul nelawul, soxna yi bu kenn fàtte lool. Góor ñu baax ñeeg li soxna su garaaw def, muñal te xam ne suñ boroom bàyyiwul loola. Waaye yow moom am nga solution, mën ngaa takki keneen, waaye kee moom kenn mënta takk kenn, kenn rek la am. Kon nañ leen delloo suñ xel, xam ne ay jullit lañ, lu Yàlla digle la ci Alxuraan wax ñu ko, bu baaxul woon ci ñun du ko santaane, waaye góor gëm ko santit mooy ki ko man. Man lu yi nag daa bari ak ñi mënul dara ba pare dugg ci jël jigéen traité ko, talatul dara, du yor njabootam, du def dara, day wuti lu mu leen dundale, di yor kër gi, njaboot ga di yàqu, di jël yeneen yar. Lu ko fi war a société fi mu yegg tey ji, part de responsabilité borom kër yi am na ci, ndax li ñuy dugg lañ mënul te dañoo jàpp ne rek moom kum neex dugg. Déedéet, nit ki dafa war a xool li ko boroomam dugg sant mu def ko, bañ a ragal kenn te ragal Yàlla. Nit ku ragalul Yàlla nag, mbokki soxna yi, demal jaamu Yàlla te ba ko. Boo ko gisee jaamul ci moom Yàlla, sa digganteeg moom la ca war def ko, dem jaamu ji sa borom te bàyyi ko borom bi, moom dina ko lijjantil boppam. Ba mu ko waxee am na lu mu wax, kenn ku nekk ci ñun tëkku na la ca lam la may, mën naa doon fitna ci yow. Mbokki jullit yi, ñu ngi jéglu bu baax audio yu guddi yi, waaye di ñaan lépp lu ci jub ñu santee ko borom bi, lu ci dëng ngeen xam ne ki doon wax la. Yàlla nañ Yàlla suñu boroom nangul suñuy yéene ci suñuy jëf, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na Yàlla saafara te may ñu mujj gu rafet, shahadata daarayni xusnul xaatim. Ñu àndaat koog yéen incha Allah. Wa jazakumullahu xayran.